Ay te mën nga.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu. Nga bokk si nga xam ne ñoo demoon Espagne, ñu daal di leen intercepté, daal di indiwaat si réew mi. Ah, mun nga expliquer voyage bi ak lan moo la waral sa motivation?
Bon, voyage bi, man d'abord maa ngi tudd Ousmane Samb, Thiaroye-sur-Mer laa dëkk.
Ñaata nga am?
Man maa ngi am 25 ans. Ñu quitté Thiaroye, ñu dem Kayar, te départ mardi ci Kayar bi. Mercredi ay vers 9 heures la ñuy jàpp, ay côté bi ñuy génn Ndar di dugg Mauritanie, foofu la ñuy jàpp.
Ñan ñoo leen jàpp?
Waaw, marine nationale bu Sénégal ñoo.
Ñaata ngeen woon ci gaal bi bi ngeen di jóge fii ci Sénégal di dem?
D'après marine bi li mu compté, 259 personnes la.
Ku ci nekk ñaata nga fay ci xaalis?
Peut-être ñu fay nañ ay 350 000, ñu 400 000 ba six, am na ñu fay 600 000.
D'accord, léegi bi ñu leen jàppee, mën nga ñëw expliquer lan moo xew?
Waaw, bi ñu jàppee dañu ñëw nuyu ñu, ne ñu da ngeen doon mbëkki, ñu ne waaw. Ñu jël ñu, daan ñu indi port, daan ñu indi police centrale. Léegi lañ ñu libéré, parce que kenn ku ci nekk boo dem am na motif bu tax nga dem. Waaw, man boog li tax ma dem, je me dis que ne Yàlla njiit yu ñu nattoo ak ñun dëkk bi ñu doon bokkul. Ñun dëkku l'islam la, te suñu njiit yi doxul ñu ak ñun l'islam, parce que l'islam c'est la organisation, parce que diine ak l'islam bokkul. Mais bu ñu Yàlla nattoo njiit bi nga xamante ni doxul ak askan bi l'islam, man damay xat pour ma dund ak moom, parce que nit ki boo ko jiitee, yow mbindaanam nga, mais doo buuram. Président bi suñu mbindaan la, nekkul a dégg, mais suñu mbindaan la, parce que daf ñuy liggéeyal, ñun ñoo koy fay. Mais nag Afrique dañoo am benn façon politique boo xamante ni képp ku fi nekk président rek, yow buur nga, askan bi ay jaam la ñu doon. Tey jii doomu Macky Sall wala doomu keneen ak keneen bu jël gaal bi du dem, parce que léppam nice na.
Yow mën nañ jàpp ne yow dëkk bi am jafe-jafe wàllu pauvreté loolu moo tax tey nga motivation bi dem fi nga xam ne mooy Espagne.
Waaw, dëkk bi pauvre na, metti na ci ñëpp, mais aussi bu ñu Yàlla nattoo woon ay njiit yoo xamante ne am nañ yërmande ci askan bi, askan bi dinañ mën a toog, parce que nit ki bu amee ci yow yërmande rek, même bu dee 10 dërëm di nga ko mën a bokk ak moom. Mais njiit yu ñu Yàlla nattoo amuñu yërmande ci askan bi, ba pare sonal nañ jeunes yi.
D'accord, léegi bi ñu leen jàppee, lan moo xew ci seen garde à vue ak yooyu?
Bon, bi ñu duggee, toog nañ fi à peu près ci guddi gi. Li may waxati Sénégal ñëw nga, joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu nga naan, ci karo yi la, ci tali bi lañ ñu teg, ci biir ci garage bi, ay 19 heures ba sànq ci ay 11 heures la ñuy soog a libéré.
Jox nañ leen xaalis, paas ak yooyu bu ngeen di dem?
Joxuñu ñu xaalis, joxuñu ñu xaalis, joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu dara.
Ndax tey boo gisaatoon gaal buy dem, da ngay dem wala sa xel xalaat ko jël?
Bon, ñun tant que ñu ngi gis gaal, tant que ñu ngi gis gaal, ñun dañuy dem, parce que xam lu tax ñuy dem.
Ñun jàppalante leen xam ñun jeunes yi, mais nguur gi jàppale wuñu quoi. Billaahi wallaahi, jàppalante suñu biir kese lan xam, liggéey, dimbali suñuy waajur, mais nguur gi jàppale wuñu. C'est-à-dire teg sa 400 000 francs.
400 ngeen joxe.
400 000 francs, joxe sa 400 000, ñëw ñu teg la si ay conditions yu bon, xam nga, teg la si ay goudron gain mu tàng jër nga si fanaan bàyyi.
Ñeneen waxoon nañ yóbbu, ñeneen waxoon nañ yóbbu.
Kan moo leen doon ndombo yi?
Ñu ñu war a yóbbu gisuñu leen, parce que xam nga affaire yi bu taree ba tar, ku si nekk da ngay jël sa yoon, doon nangoo fës. Mais daal en tout cas Sénégal métti na trop, billaahi.
Da ngeen di demaat?
Booy nan ñibbi.
D'accord, yow lan nga mën a wax ci li jot a xew fii ci yéen ñi demoon Espagne ñëwaat, ñu doon waaj dem?
Man lu ma naqari mooy ma ne pas suñu xel jàpp ñu pare di dóoraat dama doon.
Kan moo leen dóor?
Policiers yi ñoo ñu dóor. 9 heures lañ dem, 9 heures lañ jàpp, ba tey ñu ngi door a génn. Dem si 9 heures ba tey ñu ngi door a génn.
D'accord, léegi yow pare nga pour duggaat ci gaal gi wala da ngay bàyyi?
Non kala man Suba damaa war a génnaat suba.
Suba?
Waaw.
D'accord.
Jëlee direction des élections.
Waaw, tey lu ñu jëlee direction générale des élections daf ñoo bett, daf ñoo jaaxal, muy loo xam ne lu doy waar, parce que tey dañ ñu ñëw présenté wu pour retirer fiche de collecte de parrainage yi. Donc nga xam ne le candidat Ousmane Sonko moom nañ ko war a jox, te ñëpp gisoon nañu le 29 septembre ces fiches de collecte de parrainage dañ ñu ko bañaloon ci motif boo xam ne teguñu ko fenn, jaay ñu doole ne duñu jox fiche de collecte de parrainage. Donc ñun quand même ñu resté républicain, ñu resté démocrate, ñu jël lu ñu yoon may, dem defi ay recours ba ñu am ci ndam. Tribunal d'instance de Ziguinchor dëggal ñun lu ñu doon wax ni ñoom amuñu benn droit tere ñu jox fiche de collecte de parrainage. Tribunal d'instance de Ziguinchor moo annulé radiation Ousmane Sonko sur les listes électorales. Tribunal d'instance de Ziguinchor moo joxe ordre ne administration yëpp nga xam ne ñoo bokk ci ministère de l'Intérieur nañu fexe delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi nu mu gën a gaawee. Loolu suñ ko defee ba pare, jox ko ay fiche de collecte de parrainage am, ñu am une décision de justice.
Bi nga ñëwee, lan lañ la wax?
Bu ma ñëwee présenté wu, ñu ne ma doo dugg. Ñu tere ma dugg ci portail bi nañ ma téye, ne ma doo dugg. Ma laaj la du tax du ma dugg, ñu ne ma dañ may annoncé. Ma ne ah, ma toog taxaw xaar, taxaw xaar quelques minutes. Ma ne ko mais da nga ma ne da ngeen di ma annoncé, maa ngi xaar ba léegi, nu mu demee nii? Ñu ne non, non, di chef bële moo ngi lay annoncé. Am ku ñëw laaj ma, ma présenté wu, mu woo ay supérieur am, ñu wax, mu ne ko kookan la. Ma jox ko sama carte député, présenté wu, ma àndoon ak huissier. Huissier génne carte am won ko, ne ko moom itam dafa ñëw pour notifier, signifier décision bi à la Direction générale des élections. Ñu ne d'accord, maa ngi ñëw. Mu dem ñëwaat ne directeur général des élections nee na ko tey DGE du recevoir kenn, la DGE ne reçoit personne aujourd'hui. Ma ne ko est-ce que lu nga wax nii, est-ce que am na, est-ce que yaa ngi dégg bu baax lu ngay wax? Est-ce que am na kii li service public la? Amu leen déjà droit tere ma ma dugg, amu leen déjà droit. Man en tant que député, même su ma nekkul woon député sax, nekk simple citoyen, dama war a dugg dem au niveau du service. Est-ce que service boobu ñoom amuñu maanaam fit wala amuñu sañ-sañ? Mais bien sûr damay présenté wu. Lu tax du ma présenté wu? Mais on est des citoyens comme tout le monde. Voilà, donc est-ce que ñoom Amuñu motif.
Ban motif lañ joxe moo
Déggoo lu mu la wax? Nee nañu tey DGE du recevoir kenn.
Lu tax recevoir waxuñu la?
Mais déggoo lu mu la wax? Nee naa la amuñu motif. Ko amul motif kay amul motif. Soo demee, soo leen mënee laaj, ngeen dem laaj leen ko. Amuñu motif. Lu ñu fas yéene def mooy xeex pour exécuter décision de justice bi, parce que lu ñuy def nii jaay doole la, teguñu ko fenn. Ñëpp gis nañu dañu doon ne force reste à la loi, te Macky Sall moo toog jour boobu muy annoncé ni du dafati troisième candidature, ne je vais veiller personnellement à l'exécution des décisions de justice. Mooy décision de justice buñ ci jël, moom na ci taxaw temm pour ñu appliquer ko. Mais gis nañ tey décision de justice bi bañ nañ ko appliquer, te loolu moo ci gën a grave. Du ñun suñu, du man en tant que mandataire, du Ousmane Sonko en tant que candidat, mais lu grave mooy tey citoyens yëpp a nekk en danger, puisque yow soo demee état de droit nga ñëw indi décision de justice, ñu ne décision de justice bi ñoom luñ ko appliquer en tant que administration day doy waar. Donc ça veut dire état de droit jeex na Sénégal, démocratie jeex na Sénégal, ñoo ngi dugg nag si loo xam ne dictature la, te loolu tamit duñ ko nangu, dañ koy xeex ba jëlee ko fi, parce que lu ñuy def nii jaay doole rek, teguñu ko fenn. Donc fii ñu fiche de collecte de parrainage, incha Allah nañ ko jël si, mu neex leen mu naqari leen. Loolu daal nañ mën a ma ne nañ ñëwaat autant de fois que en tout cas possible pour jël fiche de collecte de parrainage.
Merci.
Ñu wax tuuti ci app bi.